Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy dore kat yi nga xamante ne Thierno Alassane Sall da dina koy yëkkati nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy wax mbirum microfinance. Moom ci jëmmi boppam rek nee na état bu Sénégal nag jamono ji mu ngi ci bor boo xamante ne rek toll na ci 3885 milliards ci suñuy koppar yoo xamante ne rek war nañu ko joxe. Moom mi nga xamante ne moom moo nekk njiital président des valeurs di Thierno Alassane Sall daal nay profito ci jamono bi nga xamante ne rek doon lañ bët lii di projet loi bu 2025 bi nga xamante ne rek moom moo ñeel réglementation bancaire yu projet yu nu mel. Moom nag daal dinay wax ne rek finance publique bi jamono ji nañ ko yore woon daal dinay am situation boo xamante ne rek bu doy waar la jëm ci wàllum koppar, ndaxte nag dafa daal di gis ne rek yëf yi daal comme Yàlla ak may yàlla di ay kàddoom. Moom nag yemul ca, ginnaaw bu mu waxee tension budgétaire bi nga xamante ne rek jamono ji daal dinay na nekk kur ci réew bi di Sénégal ci diirub 2025 nag, première fois bi nga xamante ne moom lañ jot a def lu toll ci 3 millions 3885 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek ne nañu réew bi di Sénégal moom moo ko yore comme bor. Mu nekk kat yoo xamante ne rek kii di Thierno Alassane Sall ma ngi koy daal di naqarlu bu baax a baax. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy wax rek ci corruption 2024. Forum Civil nag daat nay fësal analyse bi nga xamante ne rek doon na ko ci def. Moom Forum Civil nag daat nay joxe verdictam ci réforme yi nga xamante ne rek moom moo ñeel section sénégalais yi transparence nation, section sénégalais bu Transparence internationale ngir intermédiaire Forum Civil bi nga xamante ne rek daat nañu koy fësal. Mu nekk déclaration yoo xamante ne dafa daal di concerner nag résultat yu indice de perception de la corruption di IPC yu 2024. Bu ñu sukkandikoo ci rapport bi nga xamante ne rek moom la ñu jot a consulter jarale ko ci sunu naataango yi Presse Afrique, ne nañ réew bi di Sénégal nag naam sax jot na gagné ay points, jógee ko na ci 43 sur 100 daal di dem nag ci 45 sur 100 ci atum 2024. Naam sax yëf yi nag ba nëga ni terewul na nag ñu ngi ci zone rouge, waaye Forum Civil daat nay formuler nag ay recommandation yoo xamante ne rek ma ngay sàkku ñu daal di koy wéyal ngir jowanti yëf yi. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci Forum Civil, mu nekk ay progression yoo xamante ne rek même bu fekkee dafa limité, nañu daal di accordé nag ay réformes yoo xamante ne rek ci atum 2023 bi la jëm ci débuté 2024 la, lu ci mel ni adoption bi ñu defoon nag foofa ca pencum ndaw réew mi mu ñeel loi ci déclaration patrimoine ak blanchissement d'argent ak publication rapport yu Cour des comptes yu OFNAC yi nga xamante ne rek daat nañu gis ay nomination yu directeur général bu Autorité de régulation de la commande publique di ARCOP ak yeneen yoo xamante ne rek dafa ñeel nag effectif fonctionnement pôle judiciaire financier. Ci mbir mu nu mel nag, Forum Civil daal dinay am rek ay njeexital, mën a sax wax daal dinay am ay njàqare ci rapport yi nga xamante ne moom moo tukkee ci Inspection générale d'État di IGE nga xamante ne rek ba nëga ni publier wuñ ko. Naam nag am na ci ay réformes yoo xamante ne rek jotoon nañu ko formuler, ak ki ko formuler du kenn ku doon njiitum réew mi, Son Excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ba tey rek ci lu ñeel nag boobu les recommandations, Forum Civil ma ngay daal di woo président de la République nag mu daal di indi ay leeral ci situation bi nga xamante ne rek jamono ji ña ngi koy waxtaanee, mu ñeel coowal 1000 milliards yu ñu nag dafa nekk ci ab compte bancaire sénégalais. Te kaddu yu nu mel nag, ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko moom moo ko daal di woon xamle ginnaaw nag xeex bi nga xamante ne rek ñu ngi koy xeex ger. Nañu indi ay leeral ci boobule mbir. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy wax rek ci mbirum Doro Gaye. Colonel Cheikh Sarr moom nag daal dinay saisir chambre d'accusation ginnaaw bu ñu ko placé sous mandat de dépôt nag ci convocation bi nga xamante ne rek jotoon na ko jox ci mi novembre. Mu nekk convocation boo xamante ne rek colonel Cheikh Sarr moom ci jëmi boppam rek ba ndëgg ni daal waxagu ci lu leer, waaye Les Échos mi nga xamante ne rek moom moo daal di nag yëkkati boobu lee xibaar, ki fi nekkoon ancien patron bu section de recherche nag daat nay saisir chambre d'accusation yi. Bu ñu sukkandikoo ci ay avocat nag, ne nañ boobu les procédures jamono ji nag nekk na mbir moo xamante ne rek ki ko def du kenn ko du juge d'instruction, ndax nag ca njëlbeen dañoo waxoon ne magistrat instructeur moom ci jëmmi boppam rek moom moo waroon a posé nag yooyu les mbir. Ba tax na nag ñii di ay avocat am daal nañu insister bu baax nag ci yëf yi, waaye nag dañoo daal di gis ne rek téye bi ñu ko téye foofu amul benn yoon njëriñ. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy layal nag colonel Cheikh Sarr, journal bi daal dinay préciser na ñaari requête moom moo daal di am. Ba ci njëkk nag mooy ñu fexe rek naka la ñuy def ba annuler boobu les procédures nga xamante ne rek Homme d'affaires bi di Zakaria Sow moom moo ko daal di woon def ginnaaw collaboration bi nga xamante ne rek kii di Doro Gaye jotoon na ko am nag ci nguurug Macky Sall. Ñii di avocat yi nag yuy layal Cheikh Sarr dañoo daal di gis ne rek kii di Doro Gaye dugaloon na ab recours, waaye nag greffier bi ci jëmi boppam rek dafa daal di révélé woon que ne avocat Doro Gaye ak juge d'instruction nag dañoo waxoon ne rek nañ ko daal di jox ab contrôle judiciaire boo xamante ne rek tey jii nag dina tax nag ñu gën ko bàyyi xel. Waaye mel na ni rek seen client bi daal dinay jógee ko ci réew bi di Sénégal te ba nëgë ni rek amul benn condition contrôle judiciaire boo xamante ne rek mën nañu wax ne nag viol nañ ko jaarale ko ci seen client. Di xibaar bi nga xamante ne rek Les Échos daal dina koy xamle. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di wax rek ci woto yi nga xamante ne moom lañ fas yéene jagleel nag ñii di député yi. Kii di Seydi Gassama daat na ci yàbbi ginnaaw débat bi nga xamante ne rek jamono ji ñëpp a ngi koy waxtaanee ci lu ñeel woto yi nga xamante ne rek moom lañ nar a jox député yi foofa ca pencum ndaw réew ma. Ñeneen ñi nag dañoo daal di gis ne rek dépense inutile la, maanaam daal yàq la, ndax jarul ko woon benn yoon. Kii di Seydi Gassama nag daal dinay wuutee gis-gis ak ñenn ñi nga xamante ne rek dañoo jàpp ne yooyu la woto nag jënd ko yàq xaalis la. Bu ñu sukkandikoo ci directeur exécutif Amnesty International di Seydi Gassama, daal dinay wax ne rek député boo ko amee faw nga teg ko ci condition yu baax, ndaxte député bu dëkk ca diwaan bu Kédougou wala Salémata wala Bakel nag soxla na oto boo xamante ne rek dina ko may muy amal ay déplacement am, waaye tamit soxla na rek ab matériel informatique yoo xamante ne dina ko mën a may muy teewee session en ligne yi nga xamante ne rek ñu ngi koy daal di def. Ci mbir mu nu mel nag ne daal buñ leen bëggee liggéeyloo faaw ñu jox leen condition yu baax, di kaddu kii di Seydi Gassama. Dañu fàttali leen rek président bu pencum ndaw réew mi di El Hadji Malick Ndiaye daal di woon nay souhaité woote nag daal di jëndal ay oto ñi nga xamante ne ñoom ñooy député yu 15e législature. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Génnuk àdduna xalif général des Baye Fall di Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall foofa ca diwaan bu Touba nag naqar ak tiis rek la ñu daal di am ginnaaw bu ñu ne nag ki fi nekkoon xalifa général des Baye Fall moom moo daal di dëddu àdduna, ay atam toll woon ci 95 at. Kii di Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall nag moo fa wut woon xalifa Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xamante ne rek moom moo nekkoon nag xalifa général des Baye Fall niki 1er septembre 2021, ci jamono bi nga xamante ne rek moom moomu ci Jurbel la daal di woon nekk laata rek muy wutali kër xalifa boobu ci atum 2021. Mu nekk nag naqar ak tiis boo xamante ne daal dinay wàcc ci communauté mouridisme, rawatina nag communauté Baye Fall, ci génnu àddina nag seen xalifa général. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko rek te xarel ko aljana. Ba tey nag ci wàllum xibaar, dañuy daal di wax rek ci rapport bu Cour des comptes, lu toll ci 158 milliards ci suñuy koppar nag lañ wax ne rek dañ koo àbbu benn banque boo xamante ne ba nëgëni fayaguñu ko. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xamante ne rek moom moo tukkee ci rapport Cour des comptes ñeel gestion des finances publiques yu 2019 jàpp nag mars 2024. Mu nekk situation financière biñ ne nag réew bi di Sénégal mi ngi koy daal di dugg dund. Naam sax jot nañ ci amal ay critiques yoo xamante ne rek premier ministre bi nag jotoon na ko fësal, waaye nag ne nañu daal bor bi nga xamante ne rek moom la ñu yore toll na ci 18 558,91 milliards ci suñu koppar fii ak 31 décembre 2023. Yëf yi nag daal dinay toll 99,67 % ci PIB. Mu nekk analyse bi nga xamante ne rek jot nañu ko def. Mel na ni daal bor bi ñu wax ne moom la réew bi di Sénégal yor ak li nga xamante ne rek moom la ñu mentionné nag ci document yi daal dinay am ak wuute. Mu nekk bor boo xamante ne rek bor bu am solo la ginnaaw liggéey bi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon def. Moo waral cour bi nag daal dinay promettre ngir saisir rek ab banque ngir mën a xam bor bi nga xamante ne rek moom la réew bu Sénégal daal di yor nag, mu nekk ci 158 milliards ci suñu koppar yoo xamante ne rek ne nañu àbb nañu ko ab banque te ba nëgëni rek trésor fayul ko. Mu nekk virement bu ñu effectué woon jaarale ko ci bis ci turu état bu Sénégal. Mu nekk njeexital boo xamante ne rek daal dinay am ci suñu wàllum koom-koom sans nag fond dossier ak li nga xamante ne rek moom mooy dossier bu ñu jébbal. Naam sax jàllagul ca pencum ndaw réew mi, waaye nag daat nañuy xam ne rek que ne bor bi daal dinay ëpp lool, maanaam daal ci xayma toll na ci 158 milliards yu teg ci suñu koppar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.